Neen def ak coono. Ah, mbaa am ngeen jàmm ki mbaa kenn yebu leen. Naka suba si, mbaa am ngeen jàmm? Na ngeen def ak coono. Ah waaw, côté yooyu la de. Neen def nag, naka suba si, am ngeen jàmm bu baax a baax a baax. Ah waaw, noonu la de. Leen wax rek ngeen abonné, yokk compte yi doole, aimé, partagé. Côté yooyu la de. Neen def ak coono nag, mbaa kenn yebu leen. Naka réew mi, mbaa mi ngi layam layam daa mel ni réew maa ngi raam de. Am doxul réew mi nag. Wuyu ma vidéo bi may bëgg a ñëw laay doog a xam ne nag ndekete réew mi doxul. Man de pour man dong ci ne, pour man dong ngay xëy war a taal ataay suukar, génn baraade kaas yi di xaar doxandéem bu romb ba ma ni ko waa léegi nag tegagun ko. Ndekete mi ngi layam layam ci réew mi ba léegi. Léegi nag dañuy layam layam yi ñu seetaan bàyyi Sidiki Kaba. Sidiki Kaba, naa def ak coono. Sidiki Kaba, yow mbaa ngeen yebul, am nga jàmm? Naka suba si? Ah waaw, mën a xëri naa def, mbaa ngeen yebu la nag. Ah, tey de dama bëggoon rek ñu waxtaan man ak yow, xam naa ni mooy loolu. Naa def ak coono nag Kaba, naa def ak coono, mbaa kenn yabu la? Ah waa, naa def ak coono nag. Naka liggéey bi? Ah, naka pale? Am géej nga fa? Naka pale, géej nga fa? Ah waaw, bërëb bu neex, bërëb bu ñuy reefe. Naa def ak coono nag. Waaw, léegi dañuy bàyyi askan wi rek nga doxal, bàyyi Sidiki, ñu xool maanaam li nga xamante ne moom nga xaw ma moom nga ñu yéene, xaw ma moom nga yéene faqir yi ci réew mi, ñun waaye néew di doole yi. Naa def ak coono nag, mbaam nga jàmm? Ah waa, nañ la teewlu rek te ñëwaat.
Jeunes yoo xam ne dañoo toogoon rek teg seen baraada, waaye rek amuñu dara luñ xam ne mën nañ kaa jënd pour teg ataaya.
Yee Kaba yee
Moom mii di Sidiki Kaba mu ñëw nag daal di leen jox xaalis rek ngir rek ñu daal di mën a teg seen baraada ngir def seen ataaya.
yee
Vidéo bi dina leen ko tegal ngeen xool.
ndaw ña gone
Kon mi ngoog, xool leen vidéo bi bu baax.
Ça va bien.
yee naa def ak coono nag Kaba.
Alhamdulilah. Na ngeen def. Ça va. Ça va bien. Comme yéen la tegaguñu ko sax. Ah, tegagu leen ko. Déedéet. Il y a problème. Y a problème kay.
Sénégal nag, nous sommes dans quel pays? Man de pour man lii man dongo ci ne, ndekete daa yaa. Man de pour man lii man dongo ci ne, ndekete nuun gi daa wër. Lii de nag mooy maasal nuun gi rek. Sénégal réew comme poulailler rek. Sénégal barke Rasulullah, comme poulailler, comme jardin d'enfant rek. Ñi nit ñi foowee garaaw na nag. Sénégal comme jardin d'enfant, comme jardin d'enfant laa lay wax ni ñi nit ñi foowee garaaw na. Léegi Baye Sidiki Kaba, na nga def ak coono, am nga jàmm? Awaa yow lii nga yéene ndaw ñi, ah yow lii nga yéene ndaw ñi, ah lii nag war naa yee képp kuy ndaw ci réew mi. Man nag moom duma la balaame, ndax doomu aadama bu ne rek ni sa xel toll ak fi sa doole toll, ah noonu ngay doxe. Waaye nag man xëri jàngal ma di ma may jën, jàngal ma ni ñuy nappee ma ko gënal. Man xëri di ma may ay jën, may layam layami di waasaka fiiriir, jàngal ma nu ñuy tëmbe dem géej jàppi jën moo ma ko gënal. Ndax lii kon war naa mën a layam layami nag yee bépp doomu sénégalais bu yeewoo fii ci réew mi. Lii war naa mën a yee bépp jeune bu nekk fii ci réew mi. Gis ngeen sunu baay Sidiki Kaba, naa def ak coono baay, mbaa kenn yabu la, am nga jàmm, mën a xëri. Lii war naa yee bépp jeune bu nekk fii ci réew mi Sénégal di fi yeewoo. Ndax man yaakaaroon naa ne lii man dongo ci ne xëy teg baraada kaas, maanaam di xaar ponkal mu romb wala grand frère romb nga ne ko waa léegi tegagun ko, ndekete daa yaa. Kon nag su ma ko defoon tourné ko ñu ne voilà booy bi des théâtre, oui des théâtre, booy bi kay comédien la, ah comédien la de, comédien la, ah comédien la, comédien la, jàpp leen lool rek, comédien la, amul problème. Léegi yéen gars yi sénégalais yi, jeunes yi, lii war na leen a yee, dofoo leen jinne jàpp leen. Gis ngeen bàyyi Sidiki Kaba mii layam layam mi fekk leen ngeen toog, ngeen mun leen léegi nag ngeen ne ko ah tegagun ko de, xaw ma 1000 man bàyyi Sidiki 1000 yi bay si Sidiki mayewul leen, xaw ma 1000, xaw ma waaye bii bi lan la sax daa leerul ak lu mu ci mën a doon soriwul 1000 de. Baye Sidiki lu toll ni ministre na maye 1000 francs. Ah Baye Sidiki mais daa mel ni faqeer nga léegi nag, xanaa da ngaa yoratul. Ministre na maye 1000.
Ministre buy maye 1000 francs kay dina ko xoon duma ko gëm. Ah d'accord. Léegi nag yéen ndawi réew mi yéenay xam seen bopp rek, xam ne nag lii wax dëgg Yàlla exemple la. Waaw, ak fi réew mi toll ak bàyyi si dikkeeg li mu yor lépp, ah ngeen xëy teg seen baraada ak seen kaas te yoroo leen lu ngeen ca def.
God have mercy upon us.
Bàyyi si dikki layam layam ba fekk leen ngeen toog ni leen léegi nag ngeen ni ko dañuy ataaye, mu ni mais daa mel ni tegagu leen ko de. Ngeen ni ko waa gis nga tegagu ko instant moom mooy loolu daa col. Mu génne biyam, xaw ma 1000 la xaw ma 2000, waaye soriw ko, wóoruma nag, waaye xam naa ni daal moom joxe na ay billet moom, xaw ma benn nag xaw ma ñaar. Waaw, léegi nag ngeen fese ne layam layam teg ataaya. Ah moo leen xamal ne réew mi nag fi mu ne nii, ah ku ci nekk nag yaay sa magum bopp, ku ci nekk yaay xam maanaam la tax a jóg. Ah lii de wax dëgg Yàlla ñëpp jaar nañ ci sunu grand frère yi ba tey am na ci ñoo xamante ne ñu ngi koy dund. Waaw, xëy teg baraada kaas am problème loo ca def te doon góor Yàlla mën a xëy dem liggéey daani sa doole, waaye foo jëm, foo jëm, foo jëm, foo jëm, fan nga jëm? Sénégal ngay gis. Xoolal démb ci commentaire yi ndeysaan, ci vidéo bi ma def ci monsieur le juge Baye Juge de la CEDEAO, maa ngi ciy lire benn commentaire, benn gars yi nee na ma ndeysaan, xam naa damaa liraatul commentaire mais kon dinaa citer ce nom.
God have mercy upon us.
Nee na ma 2004 laa am bac te ba tey maa ngi layam layam di wut lu ma def. Xoolal loolu, 2004 la am bac, 2004 la am bac nee na, te ba tey nee na mi ngi layam layam di wut lu mu def. Maanaam ndawi réew mi waroon na mën a am ci luñ jàpp ñoom ñépp. Am réew day toll foo xamante ne xaarul ko am métier ak ko amul métier. Am réew dafa war a neex ba lépp lu waay yëngu am dara. Am réew dafa war a koroñole ba lépp lu waay def am dara. Mais nag Sénégal wax dëgg Yàlla xëy na ñu ngi ci, waaye nag des na, saawaanul baawaanul.
God have mercy upon us.
Emploi des jeunes bi ñu ngi ci, mais des na lu baree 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 bare. Ñàkk emploi des jeunes moo tax sàcc yi xëy di layam layam di jël yëfi jàmbur. Ñàkk loo def moo tax agression di am, parce que nag képp ku am loo def wala nga xëy sa xel nekk ci bërëb nangam, di nga tal leneen lu dul def ñaawteef. Li Olof Njaay naan gumba tal na leneen lu dul tëb ay teen, mooy loolu. Léegi nag maanaam ñàkk loo def da lay dugal ci loo xamante ni toujours rek réew yi nga gis ñu baree emploi des jeunes yëpp, boo xoolee agression du fa bari yenn bari yi, affaire de banditisme du fa bari yenn bari yi, xeeti ñaawteef yu bari du fa am. Day néew quoi, doo am ñàkkul nag, parce que réew moo gis am na ñoo xamante ne moom ay délinquant lañ, ak lu mën a xew ñoom ay wëyu lañ. Mais nag am na ci ñoo xamante ne ñàkk luñ def moo leen dugal ci lu bari. Emploi des jeunes day tax caga ji layam layami 24 heures sur 24. Ku ci amoon loo def da ngay bàyyi ci li nga ba ngay bàyyi li nga ne, waaye nag ñàkk pexe.
God have mercy upon us.
Kon lii war naa mën a yee képp kuy doomi sénégalais di yeewoo fii ci réew mi. War naa mën a yee képp kuy nit wala xale ak loo mën a doon, nga bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel sa avenir, te xam ne gis nga am na ci ñoo xamante ne buñ leen yaakaaree ñun sunu avenir. Laay lay la koo ci ne ana say tut tànk mun la ma nga réewum tubaab. Yow nga nekk ci réew mi ki laayam laayam pour nga taal baraada ak kaas sax problème la. Ah ci ay jeunes yoo xamante ni ah doon ay magi jëmm, xola ponkal mais layam layam naan ko bala ngaa dem kaay ñu fotow. Looy fotow, looy fotow? Yow dèjà noq nañ la di zéro, fekk la nga toog nga doon ponkal magum jëmm, ñu ma sànni la ab billet naan la jëndal war nga ak suukar. Avec ça nga ni da ngay fotow. C'est honte ci réew mi di Sénégal.
God have mercy upon us.
Léegi nag bu ko defee kon ñooy mën a layam layam mi nag, ndax suñ carte électeur yi ñoo ko moom. Ñooy borom de, ñooy borom de. Ba ngay layam layam di dem police fu ne nga dugg fa di dem di ñëw pour lijjanti sa carte d'identité, yaa doon paas de, yaa doon paas de. Man de kenn daaw ma jox paas, maa daan paas, maa daan paas di wuti carte d'identité de. Léegi nag comme Yàlla daa def ma paas ranga ranga rang bay bëgg a dee, ah comme damay xam ki ma koy jox de. Man xëri de damay xam ki ma koy jox, te ku ma dégg di nga xam ki nga koy jox, ndax réew mi man nii muy doxe neexuma dara. Encore une fois, yéen jeunesse bi, ndaw ñi, dem leen ngeen jàngi métier, ndax gis nga doomu aadama moo xam góor nga moo xam jigéen nga, gis nga nit boo nekkee ci digg àdduna Ñaar ñi ñooy sa premier option yi nga xamante ni nit ak nu mu mën a demee da nga ko war a matale. En attendant mooy fexeel nga am sa métier wala nga jàng ba yëy say kayit, def say formation. Maanaam réew mi foofu la toll. Réew mi tollul ci toog naan damay xaar diw ak diw ak diw wala damay xaar diw jàppale ma. Bàyyi leen loolu, jeunesse bi, génne leen loolu seen xel. Grand frère mi ngi Europe wala nijaay mi ngi Europe wala sam pap mi ngi Europe, damay xaar na. Bu leen xaar, xaar baaxul. Bu leen xaar, amul xaar. Layam layam wuti loo am. Àdduna Yàllaa ko moom. Fii doomu aadama bu nekk bi ngay juddu, xolal indiwaale woo ñaari salaamaaleykum, te booy deet noonu. Lu fi waaye am rek fii la ko amee. Ngor, jom, fula, fayda, nangoo liggéey, layam layami nag. Loo am bokk ak askan wi, loo am bokk ak doomu aadama yi, boo dee àjjana nga jëm. Lu leer laa leen di wax, waaye toog fi di layam layami di xaar, xaar baaxul. Dem leen ngeen jàngi métier. Ñi nga xam ne ñu ngi ci école bi nañu góorgóorlu ñu jàng seenub jàng, ndax saa waay lii métti na de. Di xëy nii ñu lay may ay 1000 francs ci 2000 ngay teg ataaya ak suukar, du solution, du yoon, tegul fenn. Góor ñi dem leen ngeen jàngi métier, jigéen ñi dem leen ngeen jàngi métier. Ku jàngiwul métier demal nga jàngi école. Ku jàngi école ba Yàlla def nga am say diplôme, am say bac, am say naka su xandang lu ne nga am ko, te Yàlla def na emploi des jeunes bi demewul noonu, amoo foo xëy, demal nga xool benn métier boo xamante ne gaaw na, nga dem jàng ko, def ko pour maanaam dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot, dimbali li nekk sa ginnaaw. Kon dee leen ci bàyyi xel ci côté métier yi nag, ak métier yi gaaw ak métier yi xaw a yeex. Côté boobu dinaa ci ñëwaat def benn vidéo boo xamante ni dinaa def benn vidéo boo xamante ni dinaa leen wan ay métier yoo xamante ni yàggul, jàng ko gaaw na, bu Yàlla defee nga man ko, Yàlla mën naa def doo some. Ay métier la, du benn, du ñaar, du ñett, bari na, mais gaaw na, seen njàng gaaw na gaawaay goo xamante, surtout bu dee ça dépend, bu dee élève nga wala xam nga tuuti ci école, bañul sax niveau CM2, bañul sax niveau CM2 nga dem jàng ko fat fat, mën a am tuuti loo xamante ne sax fin de mois nga mën koo générer ci ay revenu. Yooyu dinañ ci ñëwaat pour def ci vidéo tamit. Wax dëgg Yàlla, parfois ñu def vidéo, wax dëgg Yàlla ngeen ree ba tas, mais parfois aussi ñu def vidéo, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak askan wi, ndax ñun loolu moo ñu fi bàyyi, waxtaan ak jeunesse bi. Ñenn ci yéen ñoo may seetaan, mat nañ ma papa, ñenn ci yéen mat nañ ma yaay di ma seetaan. Ñii maa leen mag, ñii ñoo ma mag, waaye li ma ci mag bariwul, li ma ci mag a ëpp. Kon xam nga man tuuti naa ci joxe ay leçon de morale, waaye nag xel puso la, gone da koy for, mag da koy for. Kon Sénégal bu ko defee réew mi, yéen ñëpp ngeen dem jàngi métier. Ñi amul, ñi nga xamante ne dañuy jàng école, ñu góorgóorlu focus ci école bi, ñu góorgóorlu focus ci école bi, ndax man ñii ma gis nii, barke borom daaru nooreen, dimbalewuñ kenn, seen bopp lañ fi nekkal. Kii di maye 1000 francs nii, kii di maye 1000 francs nii, barke yow ma xuloo jël basar, bu ngeen jàngul métier, liggéeyu leen, am ngeen problème. Kii di maye 1000 francs nii, lu toll ni ministre daj yooyu paquet bindooy set, xanaa di maye 1000 francs pour gars yi teg ataaya ak suukar. Bul bi tourné na. Dem leen ngeen jàngi métier, dem leen ngeen jàngi métier. Ñi nga xam ni Yàlla def na amaguñu métier, nan dem jàngi ko. Ñi nekk ci école bi di jàng, focus leen. Ñi nekk ci centre de formation yi def formation, focus leen. Góor baax na, jigéen baax na. Buñ demee ba gisuñu lu ñu am nag, ku yor sa paas, waxuma la gaal nag, gaal moom duma ci conseil kenn, waaye ku jàng sa métier ba mokkal ko, am say diplôme, wóor la ne fi nga nekk ci réew mi doxul, liggéeyoo, defoo dara, bu la Yàlla dimbalee nga mën a jël vol, jëlal vol te dem wuti teraanga, ndax nag àdduna Yàllaa ko moom. Waaye nag balaa loolu nañu jàng métier ba pare, wut ay diplôme, def formation. Ñi jàng école góorgóorlu ci école bi, ñi jàng métier góorgóorlu ci métier mi. Bu ko defee nag nga mën a dimbali sa bopp, dimbali say waajur. Maanaam nit ki même booy liggéey, même boo amul loo jox sax say waajur, yow maanaam nga fexe ba sa njaboot yow nga mën leen a soutenir, fexe ba yow nga dimbali ñi nga xam te ne ñoo nekk sa ginnaaw. Waaw, ndax kat réew mi fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, doxut day raam, doxul day raam de. Man loolu laa leen di conseil, bépp jeune buy seetaan Kheury Pro tey déglu Kheury Pro, dem leen ngeen jàng métier, dem leen ngeen defi ay formation.
Ñi nga xamante ne ñi ngi école, nañu góorgóorlu ci njàng mi. Ñi nga xamante ne ñi ngi ci dëkk bi di jàngi métier, nañu góorgóorlu jàngi métier. Ñi nga xamante ne intégré gun pour dem di jàngi métier, def leen lu gaaw. Benn bis boo weesu dootul ñëwaat. Benn bis boo weesu dootul ñëwaat. Tur wa mën naa ñëw, mais bis ba du ñëwaat. Est-ce que dégg ngeen ma? Benn bis boo weesu, tur wa mën naa ñëw, mais bis ba mënta ñëwaat. Waaw, mën nga ni mardi tey ni mardi prochain, mais la nga dundoon mardi prochain mën nga koo bañ a dund mardi bi, mardi bi jàll. Exemple. Kon dem leen ngeen jàngi métier, ndax man lii ma gis doxul, day raam de. Réew mi ñun ndaw ñi ñoo koy tabax de. Buñ toogee fii di layam layami nag di xaar, waaye di la ñuy def. Beneen bi ci topp mooy suñ carte électeur yi nag ñoo ko moom, ñoo ko moom de. Layam layami nii di may ay 1000 francs pour attaque suukar, loolu doxut. Man jàngal ma ni ñuy nappe, jàngal ma di ma may jën, jàngal ma ni ñuy nappe ma ko gënal ngay layam layami noonu. Bàyyi Sidiki Kaba na nga def ak coono. Lii doxut de, dag ñoo humilier nag, dag ñoo humilier. Te ci ndawi réew mi da ci am ñenn ñoo xam ne xaw ma ñàkk fayda la, xaw ma ñàkk fulla la, xaw ma lan la. Waaw, lenn yenn ñàkk fayda la. Man doo man de ay man de xëri boo ma ko fekk man laay man loolu samay rab nag. Man moom boo ma mayee sax ma siisu, man boo ma mayee sax ma siisu, ndax doomu aadama da ngay am loo gëm, am loo bëgg, parce que nit ki doonte ko yoroo dara, mais ñàkk bu mu la tax a ñekki. Waaw, même boo yorul dara, am na loo xamante humiliation la. Fekk ñun ñu toog suñu ataaya ak suñu suukar, nga ñuy may 1000 francs ba pare, xaw ma ku ko filmer dugal ko ci internet bi. Humiliation de lan? Hein? Góorgóorlu leen ngeen dem jàngi métier. Ñiy jàng école nan ca dee, ñi nekk ci école football yi nan ca dee. Benn bonut. En tout cas daal, man daal li may bañ mooy layam layam mi, taxawaalu layam layam, lu ne nga dugg ca, agressé fii, sàcc fii, yooyu mën naa ñàkk. Bàyyi juge mii nañ ko xañ ab liggéey. Bàyyi juge ak bàyyi procureur mën nañ leen a xañub liggéey, mën nañ leen a xañub liggéey ci déggin nag fa may waxee ay dimension, mën leen a xañub liggéey. Ndax bàyyi juge bu xëyee monotewun kenn du bind dara. Bàyyi procureur bu xëyee monotewun kenn du bind dara. Mais buñ layam layamee ci réew mi taxawaal duggul sa yoon nekkul, da ngay yokk bàyyi juge ay ab liggéey. Ndax boo sàccee fi jàmmoon ñun la taras jàpp la yóbbu la, layam layam ci bàyyi juge yokk nga ko liggéey. Léegi nag nan bañ loolu. Bàyyi juge lii muy def gënalu ko, bu sañoon du jàpp kenn, du tëj kenn. Mais nag nit ki boo deful dara, maanaam di nga dugg ci lu sa yoon nekkul. Dem leen ngeen jàngi métier, liggéey seen liggéey, xam ne l'avenir est devant nous. Bis day ñëw réew mi ñooy toog di waxaat yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dem leen ngeen jàngi métier, te seen carte électeur yéen a ko moom. Ngeen xool ki nga xamante ne tey jii wóor na leen ni bu ngeen ko joxee réew mi mu teg ko ci condition yu baax. Loolu de laay wax, te loolu nag yaakaar naa kenn na fi ne nag kenn kese képp dong, kenn képp dong laa xam ne peut-être ñi ngi am yaakaar ci moom ak bëgg gum bëgg réew mi, bëgg bum ñu bëgg ñun ndawi réew mi, muy bàyyi Ousmane Sonko. Ku ko sopp bësal j'aime, baa nga abonné, aimé, partagé. Bàyyi Sonko point. Ay waay, bàyyi Sonko, ah bàyyi Sonko moom dong laa xalaat. Te man xam nga lu ma gën a neex ci moom, président gone. Ñun dañoo am problème mu booy, problème mu président booy la ñu am. Président gone layam layam 60 ans, 65 ans, 40 ans, 45 ans, ay cent. Waaye yow ay président yi bëgg ma gis naa ay politiciens yoo xamante ne li tey ñu làq 100 at tuuti la. Ay ñooñu fu ñu seeñoo ay ginaar la ñuy wut rek. Ñooñu ñëw ñu pour defar réew mi, fu ñu seeñoo ay ginaar la ñuy wut, te ñun yoruñu, ay faqeer lañ. Président gone, imagine toi bàyyi Ousmane Sonko ñëw yor réew mi, ñu ne Ousmane Sonko est le président de la République du Sénégal. Man xëy bu ma ko fekkee mu toog sax mën naa ko nuyoo nii tas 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 cikin, parce que gone la, président gone. Changement de programme nag, changement de programme. Léegi fi mu ne nii man dinaa jéem a créer décret boo xamante ne président à partir de 20 ans, 25 ans, 30 ans, 30 ans, 35 ans, 40 ans, boo ko weesoo tuuti da ngay périmé, dootoo mën a voter. Man loolu bu ma ko mënoon a sàkk, dootoo mën a doon président, dootoo mën a doon candidat. Waa politicien xanaa du retraité? Chaque jour ma laaj question bii te du ngeen ma ci wax dara ngir Yàlla yonent bi. Politicien xanaa du retraité? Ngeen dimbali ma ci commentaire yi. Politicien du retraité? Amul âge de retraite xanaa? Ah waa politicien ngay gis muy politique bay bëgg a dem yow man xuloo jël fasa suba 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 da tey continuer politique. Politicien du retraité? Ah yomb na de, lii neex na ba de. Kon politicien amul retraite. Bari na ci ñu retraité te ba tey ñu ngi campagne de. Lu tax loolu? Caaxaanuma de, pas question damay caaxaan de.
Dam caaxaanuma de, damaa bëgg ngeen dimbali ma ci, yéen ñi ma ci ëpp xam-xam. Politicien du retraité, du dem retraite. Ah waaye déedéet waaye, ah daa war a am décret nag, à partir de 60 ans rek dootoo doon candidat, dootoo da ngay retraité. Ah ñun président gone, réew mi daa jot ñu teg ko ci loxoy gone yi waaye. Ah waaye déedéet waaye adada.